أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اغض لنا بهذه المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di commencé ci waxtaan wi laaya Alquran bi nga xam ne Yàlla wax na ci weer wi, muy weeru koor, ngëneel lu màgg lim am. Bokk na ci ngëneel yooyu Yàlla Alquran ji nga xam ne wàcce na ko ci, ndax Yàlla mu ngi wàcce Alquran ci weeru koor. Ñu ngi julli ci Yonent bu màgg boobu ak ay saxaabaam, di ñaan ngërmande mu wàcc ci ñaari xalifa, Mawla Cheikh Ahmad Tidiane ak Mawla Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Weer wii mu nekk weer woo xam ne weer wu barke la, mu nekk weer woo xamante ni heure bu weer wi ñëwee, buntu aljanna yépp dañ koy ubbi, daal di tëj buntu safara yi, seytaane ñu daal di koy téye. Ci loolu Yonent bi salaa salaam wax ci benn xadis mu ne weeru koor bu ñëwee ci bés bu njëkk ba ca koor ga, dafa nekk bés boo xamante ni Yàlla dafay wax ne: ana yan samay jaam ñoo ma bëgg, man Yàlla ma bëgg leen, ñuy sàkkoo bëgg ci man, man Yàlla ma bëgg leen. Ana yan ci samay jaam ñoo ñëw pour di ma jéggalu, man Yàlla ma leen di jéggal ci màggaayu weer wi nga xamante ni muy weeru koor. Yàlla dana digal malaaka mi nga xamante ni mooy bind jëf yu baax yi, dana ko digal ci weeru koor ne ko: lépp lu baax loo xam ne sama jaam yi def nañ ko ci xeet bi, bind ko, waaye bul bind seen yu ñaaw mukk. Tey tamit dana jéggal xeet bi bàkkaar ya nga xamante ni dañ ko doon def yu weesu weer bii nii. Kazalika ñu jëlee ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo. Ibnu Abbas mu ne su fekkoon ne dégg na Yonent bi saa sallam mu wax ne su fekkoon ne nit ñi xam nañ weeru koor dëgg-dëgg xam, danañ yéene mu nekk weer xat boo xamante ne lëmm at bu mat boo xamee ne dañ koy or weeru koor. Mu andi ella ja ne li waral loolu, ndax jëf yu baax yi dañ koy dajale, topp bu ci jaam topp Yàlla, Yàlla da koy nangu. Damay wax ne beneen weer bu dul weeru koor, boo ciy jaamu Yàlla, Yàlla mun na lay fay, wante weeru koor moom Yàlla moo garantil ci boppam ne moom day nangu ñaan bi, day nangu li ngay koy jaamu. Ndax Yàlla moo tax mu ne: assiyaamu lii wa ana ajzi bi. Koor man Yàlla man la ñeel, man Yàlla maa koy fay. Lan moo waral? Ndax waa ji yatruku taamuhu wa sharaabuhu min ajlihi, day bàyyi lekkam, bàyyi naanam ngir man Yàlla. Kon nag man Yàlla may ki nga xam ne maa koy fay. Te dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne nii secret la. Jaamu Yàlla bi mu nekkee ci secret moo tax Yàlla rek moo koy fay. Ndax nit ki mën ngay nekk ak moom fii, mu dugg ci néeg bi daal di def lim def, lekk ba suur, naan, génn, ne la koor gi métti na, yow mënoo cee xam dara. Yàlla moom ak Yàlla rek ñoo ko xam. Moo tax Yonent bi salaam mu ne bés penc da nga gis benn xeet boo xam ne dañuy ñëw, dañ leen di gis ci biir aljana, ñu am seeni mbagg mbagg yoo xam ne ni mbagg yu bari lañ. Ñu gis leen biir aljana, ñu ngi naaw, ñu ngi naaw ak seeni mbagg, di naaw ak seeni mbagg. Ñooy leen: waa yéen ñenay ñan? Ñu ne: ñun de ñooy xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: yéen daraja ju màgg ji fan ngeen ko amee? Ñu ne: daraja ju màgg ji de fi ñu ko amee mooy ñun de dañoo jaamu woon Yàlla ci secret ca kër ak àdduna, Yàlla dugal ñu aljana ci secret ci kër ak àllaaxira. Kon doomu aadama bi Lépp loo xamante ni rëccoon na la ci weer ya nga xam ne passé woon na, war nga koy fexe ci weer wii nii ñu nekk nii, nga fexe góorgóorlu ba nga xamante ni li la ci rëccoon nga am ko ci weer wi. Ndax dañuy nette ne am na benn yahuud boo xam ne du sax jullit, moom gis na doomam nit ñi oor, moom muy lekk ci kanam nit ñi. Mu ne ko, daal di ko dóor ne ko: "Yow doo ormal weer wii nga xamante ni jullit yi ñoom dañ koy oor." Ormal gëm ormal weer woowu, moom ormal gi mu ko ormal noonu, ci la ko Yàlla dimbalee, daal di ko ci jéggal. Tey ñun ñi, kenn ku nekk ci ñun, buñ ne noon tey promotion am na, boo dugalee 1000 francs am 5000, da ngay gaaw a dem jëndi crédit, dugal 1000 francs ngir nga am 5000 francs, ngir lan? Bonus bi. Kon nag ñun suñu bonus moo nekk weer wi, ndax yu baax yi dañ la koy funandil te Yàlla du ci bind lu ñaaw. Weeru koor bu ñëwee, aljana yëpp, buntu aljana yëpp ay ubbeeku, buntu safara yëpp ñu daal di koy tëj. Kon weer la boo xamante ni lépp loo xamante ni rëccoon nañu rek, ñun dañ koo war a lan fexe góorgóorlu ngir am ko ci weer bi. Moo tax mu ne la jëf yu baax yi Yàlla da koy nangu, bépp topp Yàlla booy topp Yàlla da koy nangu, bépp ñaan buñ ci ñaan Yàlla day nangu ñaan bi, bàkkaar yi Yàlla da koy jéggale, te aljana dafay sopp nit ñi ngir lan? Ñu daal di ñëw ci aljana. Ba tey tamit jëlee nañ ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne nit ki, kenn ci yéen bu yeewoo ci nelawam ci weeru koor, lal bim toog, lal bi dafay yëngatu, dem bàyyee ko côté bi, dem ci côté bi. Lal bi lan lay wax? Yaqulu lahu malik, Yàlla mu wax ko ne ko: "Qum, jógal, barakallahu fiika, Yàlla na Yàlla barkeel, wa rahimuka Allah, yal na la Yàlla yërëm." Lal bi ci boppam bu ci waa ji jógee, day wax nit ki ne ko: "Yal na la Yàlla barkeel, yal na la Yàlla yërëm." Mu ne su jógee taxaw di julli, bu taxawee julli, lal bi moo koy ñaanal ne ko: "Allahumma aati firasan marfuan, yow de maa ngi lay ñaanal, Yàlla na Yàlla jox lal yoo xamee lal yi kawe la, ca lal yi nga xamee ñoo nekk àjjana, lal yi nga xamante ni dañuy nekk lal yoo xam lal yi kawe kawe la, Yàlla na ci Yàlla jox." Mu ne loolu mooy ñaan nga xam ne moom la ko lal bi di ñaanal. Mu ne ida labisa sawbahu, bu solee yiréem, yére ba moo koy ñaanal ne ko: "Allahumma ahti xulalun janna, yow de maa ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla jox koddaay ca koddaayi aljana ya." Mu ne yi bu solee dàllam, daa ñaari dàll ya ñoo koy ñaanal ne ko: "Yàlla, allahumma sabbit gadamayhi ala siraati, yow Yàlla, Yàlla nga dëgëral kii ay ndëggu tànkam buy jéggi lan? Siraat." Ndax siraat dañoo wax ne nii moo gën a sew cunkuur te moo gën a ñaw jaasi. Nit ku ci nekk yaa ngi koy jéggee këm ci sa jëf yi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw xëfa xippi ñu dem, am na ñoo xam ne dañuy daw, am na ñoo xam ne dañuy dox ndànk, am na ñoo xam ne dañuy dox ndànk, am na ñoo xam ne dañuy raam, am na ñoo xam ne moom dañuy taxaw rek, affaire bi daal di dagg ñu dugg, te ci kaw safara lay dekk. Kenn ku nekk nag boo texewut rek, boo ci jaaree rek da ngay dugg ci biir. Yan nañ ci Yàlla musal. Mu ne su naanee ci li muy naan, moo xam pot la wala kaas wala lu mënta nekk, loolu da koy ñaanal ne ko: "Yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla jox, Yàlla na la Yàlla jox ci ndab yi nga xamante ni dañ cay naanee lan ca aljana, yal na la ci jox cër boo xam ne cër boo xam ne cër bu rëy la, Yàlla jox la ci ndab yooyu nga xamante ni ndab yu kawe la." Ñu ngi yamale foofu rek jàngat mi. Ñu incha Allah ñu fexe rek bëgg koy continuer ak yéen ci koor gi. Kem tey ñu ngi waxtaan ak yéen gëneel li nga xam ne am na ci weer wii, weer wi nga xam ne nii weer wu màgg la, weer wi nga xamante ni weer la boo xamante ni moo gën junney weer, xayrun min alfi sahri, ndax guddi ga ca nekk ñu koy fuglu. Yàlla nañu Yàlla nangul sunu koor, Yàlla na Yàlla nangul sunu naafila, bépp jaamu Yàlla buñ ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla fulandi.